Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokki nag, maa ngi jégalu, mais tey émission bi mënta neex waaye mënta yomb. Li ko waral mooy problème yi dafa bëri te li ñu war a développé dafa bëri. Bokk na ci kii di Amzozo, am na ay wax yoo xamante ni waxoon na ko. Bi ma dugg see, sëñ bi dana ma am na lu ma xam te li ma xam dinaa ko wax. Mbokk yi, ba tey ci divorce kii di Mbathio ak Mame Mbaye, yaakaar naa polémique yi ak coow yi mi ngi wër di continuer. Ngaaka Blindé takk gi mu takk ki nga xamante ni mooy Fatel Sow, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mbokk yi, dégg nañ ci yenn internet yi ñuy wax mbirum ëmb boo xamante ni ëmb bu tàmbali la ci ab sëy. Yooyu yëpp danañ ci dugg andi ci ay leeral. Danañ dugg ci xam-xam, danañ waxtaan ci loo xamante ni lépp njariñ la. Ki ñu toogal muy Cheikh Bara Niane def gis. Mbokk yi, kii toog wër na àdduna, dem na fu ne, te li mu xam bëri na. Njariñ ak xam-xam jaral na ko lu ne. Muy jëmm joo xamante ni wàllum seet li ko ci Yàlla may bëri na lool. Balaa boobu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan bi. Cheikh Bara, ñoo ngi lay ziare.
Waradallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa Allahu min qitaal wa kaana Allahu qawiyyan azizan. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di la nuyoo néew bu sell, xaaj jëgg xaaj Madou, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di feddale kóllëre gi sama diggante ak yéen mu yàgg lool. Di la nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bépp, képp koo xam ne yaa ngi siifur foo ma di nekk ci àdduna bi, lu mu jege jege ak lu mu sori sori, Yàlla na suñu kàddu fekk ci jàmm, jullit ñëpp am jàmm, ñëpp yéente jàmm, nekk ci jàmm. Bisimilah, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Bara, bala may ñëw ci seet wala may ñëw ci mbirum kàttan wala may ñëw ci mbirum ubbeekaay, damay laaj lan moo xewoon ci Sweden. Lu xewoon ci Sweden? Nga ne ma Sweden la fa xewoon, su ma ko waxee yaakaar naa dëkk bi mën naa tàkk.
Xam nga, bari na koo xam ne dañu nekk di yàq deru nit. Lu gën a bon ci àdduna mooy loolu. Nit ñi, bala ngay yàq nit, da ngay xool ba xam yow lan nga defal suñu borom, yow lan nga def ci lu bon. Ndax nit ki waxtu woo lijjantee ab libaram, yaa ngi kilo te kenn lijjantiwu ko. Boo demee Suède, man damaa yàgg tukki, damaa demee Stockholm, ki doon di wax ci mbaaco, di wax ci lu ne, maa ngi ak ay nangam ak maa ngi ay nangam, moom na def très attention. Moom am soso na def très attention.
Loolu sëñ bi, buñ ca teelee dugg léegi émission mën naa yàqu. Loolu dinaa la ca laaj.
Xam nga tax ma wax loolu?
Teel ma loolu, teel ma loolu, maa la ko ñaan, teel ma loolu, dinaa la ca laaj. Mais xam nga lan laa bëgg tey ñu dugg ci andi ci ay leeral. Balaa boobu dama bëggoon téléspectateurs yi xam ne tey am na lu ñu war a waxtaanee. Mais sëñ bi, seet nekk mbir mu doy waar, nekk mbir mu yéeme. Sëñ Bara, nga ñeme nag àll bi, ñeme tukki. Ni ngay demee bitim réew, noonu ngay demee ci sous région bi, fu mel ne ay Ghana, fu mel ne Conakry, fu mel ne fi nga xamante ne mooy Zaire, Nigéria. Mais dafa am lu garaaw loo xamante ni da nga koo def Nigéria. Nga ne ma dama ne cëpp Nigéria, ñu dajaleel ma nit ñi, man leen ana ñi nga xamante ni ñoo ne woon kenn mënu leen a gis ci wàllu sëriñ buy liggéey ci mbirum alxuraan ci cadre seet. Am na ñoo xamante ni da nga leen wax ba wax leen bis ba ñu judd. Sëñ Bara, seet bëgg naa nga andi ci ay leeral yu am solo.
Seet moom xaa jégg mën naa ci loo xam ne nit ki bis bu mu judd sax mën naa koo ci seet. Nit ki. Ndax doomu aadama bën bën mi mu am. Doomu aadama baa xam nga bu nelawee, deretam day taxaw.
Ah bon?
Waaw. Man bala ma lay seetal da ngay bàyyi ba tëdd ba nelaw, nga ne ma sëñ bi maa ngi nelaw, wala boog nga ne ma ma xool heure bi ngeen nekk yéen ak heure bi nekk Sénégal, ma xam ne heure bi yaa ngi nelaw, ma def samay bant teg. Soo nelawee dama koy xam fi ma nekk man. Su ma tegee de boo nelawee rek ci laa lay seetal. Bu say deret ji taxawee, lépp lu nekk ci yow dama koy xam. Ndax nit ki bu deretam taxawee, nit ki bu deretam taxawee, rawaan bi day génn. Nit feeg deretam ngi daw rek mi ngi ànd ak rawaan bi. Doomu aadama. Parce que li tax ma wax loolu mooy nit ki bu juddoo lu ñu koy reyal deret. Bu faatoo lu ñu koy reyal deret. Bu deretam taxawee dina dund. Deret mooy dox ci lépp ci àdduna, loo gis ci àdduna ci deret lay dox. Moo tax seet moom mën naa ci wax loo xam ne nit ki dina jommi ci ay mbiram. Ndax nit ñi bari dañuy am ay problème ak nit ñi. Ay coow di am ak yu mel noonu. Loolu lépp ñàkk xool seet gu wér. Seet gu wér mën na laa wax loo xam ne dans pendant 50 ans li nga war a dund lépp ñu wax la ko. 50 ans yi seet rek seet.
50 ans.
Waaw, seet gu wér. Seet nag waxuma nga jël ay papier xos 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 jël tomb suuf nangam nangam, waxuma loolu. Seet gu wér ma la ko seetalee man. Am na seet yoo xam ne 3 fan laay seetal nit, 3 fan. Benn jour bi ma koy xool. Benn jour ma la saxaar ko. Beneen jour bi dama koy jalbul kas fu laa koy def. Ñetti yoon laa koy xool mbiri nit ki dëgg-dëgg. Waaye day fekk nekkul seet gu yomb nag. Du da ngay war rek ñu defal la ko. Du ko jug ñu defal la ko. Du da ngay am xaalis yónnee xaalis ñu defal la ko. Dee du loolu. Sama seet gi seetu 3 jours lay doon.
Seet 3 jours.
Bis bu njëkk bi dama koy xool, deuxième jour bi, troisième jour bi, quatrième jour bi nga woo ma wax la résultat. Lépp lu ma la wax ci àdduna du dañ fii ba àdduna tukki.
Sëñ Bara, nga dem Tchad, dal ci ab hôtel boo xamante ni nga dem ma xëy naa suba ba ngoon lu tolloo 4 jours lépp seet dem seet dem seet. La moo tax nit ñi bëgg seet? Mais seet tamit des fois nit def ko ba pare te doo am résultat ci saraxam.
Seet moo bokkul seetu gaa yi, parce que man kilifa yu mag dañ may woo di ma seetlu réew réew. Du loo da ngay ko wate rek diw nangam sama tur yaay nangam ñu seetal, déedéet.
Man mën naa bañ sa tur, yaa mën naa am dara. Sa photo képp mën naa ci am wax la lépp loo xam ne mi ngi ci yow, ma wax la ko ci photo.
Allahu akbar, moom photo.
Waaw. Ku weddi nga ñëw toog sama kër, nga yëkkati sa photo, andil ma sa photo, ma def ko ci leget, def ci ndox, nga sëgg di xool sa bopp, di gis sa bopp ci leget bi, mu lay wax direct.
La ilaha illallah.
Wala nga wax xale boo xam ne mus sa mooy Yàlla, ñu teg ko, nga andi ko, mooy wax directement. Wala nga andi aw bëy, léegi laa fi xool, ñu bind ko ci alluwa xànjar, jox ko bëy mu naan, bëy bi di wax yow carrément nangam ak nangam, bëy buy wax mos ko dégg.
Déedéet.
Bisimilah, bañ fàgg fa.
Béy buy wax.
Waaw.
Man dafa am loo xam ne tamit daf maa jaaxal, parce que dama ñëw ne la Sëñ Bara, nopp dafa nekk mbir moo xamante ni yaakaar naa lu jafe la. Nga ne ma nopp bokk na ci li gën a yomb. Nga ne ma noobal ñaari nit muy jëkkër ak jabar, loolu jàpp naa ne sëriñ bu xamul dara sax war na koo man. Nga ne am réew mën nga koo jël nopp ko ci kenn nit, maanaam kenn nit réew mi yëpp jox ko bopp, waxuma la ak nopp ñaari nit yoo xamante ni.
Xam nga am na ci loo xam ne tey ku ko def ci forage, ndox ñëpp di ci naan, ñëpp dañuy mujj ànd ak yow force. Amoon na ci benn réew boo xam ne mi ngi tout pare, soriwul.
Ah bon?
Tout pare, am na réew moo xam ne fii mi ngi fii Sénégal, côté Sénégal gii, soriwul. Président moom loolu la defoon te toog na fa ba toog ba doyal soog a dem. Noob moom sëriñ bu ko mënul jëru ngay ñaan. Li tax ma wax la 5995 mooy abajada hawasa hatta ba mu jeex. Mboolem doomu aadama buy dund ci àdduna yaa ngi ci 5995. Xanaa noob nag lu mu gàtt gàtt, boo jàngul Alxuraan sax yow. Alxuraan boo déggee xaate moom murabaha, def ko mosalas, ubbi ko bayti xaal, sox ko, boo ko safee wedd ko 3 fan, kooku da war a ñëw. Boo jàngul loolu nga dem jàngi jat, nga ñëw ba ci sëñ Cheikh Bara ñaan mu jàngal la ko. Wala nga dem, boo demee Nigeria, Kaduna, Zaria, Port Harcourt, Calabar, Maiduguri, Ibadan, Lagos, yooyu boo demee sax xanaa war nañoo am ay mbir yoo xam ne dañu la ko war a jàngal. Dafa yomb.
Dafa yomb.
Bu sagaru muuma ak sagaru lafañ ak sagaru gumba, boo amee ñetti sagar yi nga téye ko nii ba mu gudd, nga fas benn fas kun saale Muhammad wala Muhammad siri sigi sara sigi an fala xab naam neen ñu ma jabran naa baaba maaha bif ma jam naa gëm nun tubdil jablil angomi angomekal diw diw diw, fas xëcc tak ñetti fas nga koy xëcc, def ci lem ak laalo.
La ilaha illallah, laalo mel.
Boo ko ci defee laa la wax dëgg sa tànk bi werdu ko chaque jour nga koy werdu 3 fan, kooku ñëw.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Xam nga géej gi li nga may laaj ñi yow yëfi xale la.
Ah, yëfi xale la de sëñ bi, noom nag noom jafe na de.
Yëfi xale la ci man. Man dama la koy wax directement. Man ngaa fekk mbooloo mu bari toog fi nga liggéey, ñëpp toog, ñi dañ laa contre. Nga jum ba jub leen. Bisimilah sax laay, bisimilah max laa yuri baanaa góor gi sama mun jigéen ree def li ngay def. Maam sungu su ma la jox nga def ko nii sa jëb fi ngay liggéey, ñëpp dañuy daw di wax ak yow. Man ne ak ñu gis mango.
Kattan nekk loo xamante ni lu soxal askan wi la. Nga dem ak kattan, liggéey naa ci loo xamante ni lu ma dond la, fii laa ko liggéeyee, mais dem naa réewum jàmbur jël fa loo xamante ni secret bu ma fa jëlee la ci mbirum kattan, mbirum sëyukaay. Nga ne loolu ku ko yor du yem sax ci ñàkk bañ a gaaw a daanu, waaye nga ne jigéen goo séqal ba àdduna tukki dootu dem bala.
Man li ma ciy joxe ci rakkal laa ko defee, rakkal. Rakkal, xam nga rakkal?
Waaw.
Day yokk sa man yu sa kàttan gi day jug doole te amul benn infection, amul benn du la yàqal dara ci wàllum wér-gu-yaram. Bu wér. Am ci boo xam ne maa ko defee croquette la, croquette. Ndax duñ ko génnee, ndax paquet yi la ñuy bañ gaay di ko kii, di ko pirate. Waaye képp koo xam ne jëf nga ci ak ñun, loolu moom nga kàttan moom c'est fini. Ndax wallaahu alaa kulli shay'in xadirun. Xadirun kàttan ci Yàlla la jóge, waaye Yàlla am na ñu may ñoo xam ne luñ bëgg a def nit def ko ko. Ndax wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yasaa'u wallaahu sul fadlil azim. Yàlla mooy xool lu ko soob ci doomu aadama mu def ko ko. Am na ñoo xam ne dañu am kàttan xadirun. Yaa xayu yaa xayum bii nga gis, yaa xayu yaa xayum, ñaari baat yooyu. Am na lu ñu ci liggéey boole ko ndoxum koko. Bu ko nit ki naanee mën naa dem ba am 99 ans di am doom.
Laa ilaaha illa.
Yaa xayu yaa xayum, am na lu ñu ci liggéey bu ko nit ki naanee 99 ans mën nga ko am di am di ngénte ba tey.
Di am doom, ku jigéen ko wala ku góor ki?
Ku góor ki. Ku jigéen ko bu dee moom la, am na lu ñuy boole, bu dee ko xam ne mënut am doom, am na lu ñuy boole laax jox ko ko mu jëfandikoo ko, c'est fini, doom ji day ñëw.
Sëñ bi, lan la lislaam wax ci takk nit ci kaw ëmb? Parce que dañoo dégg ay polémique yoo xamante ni xamuñ nu yëf yi demee, mais tamit war ngaa leeral loolu mu nekk masala boo xamante ni baax ko Sénégalais yi, mais Sénégal tamit ba tey dañuy tuumaal nit.
Li gën a bon ci àdduna mooy loolu. Tax fee bari. Bu doon 100 sëy la, 50 yëpp noonu da leen dal. Képp ku ko def sëy ba walaabalul d'abord un. Mën nañ ko tas moom, ñoom ñu ngi dëkk ci njaaloo. Loolu. Takk jigéen ci kaw ëmb, képp koo xam ne def nga ko rek desaa sëy boobu valable moom. Desaa mën nga ko désactiver moom d'abord un. Képp ku ci ñëw tamit boo faatu sawara nga jëm.
Te xam ko. Képp ku ñëw ci sëy boobu boo faatu safara nga jëm te xam sëy boobu.
Bu ñuy dem safara dana bëri.
Ah, safara lañ jëm de.
Allahu akbar.
Man kay maa la ko wax. Afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Képp koo xam ne ragaloo Yàlla, ragal Yàlla nga xam ne lii xel ne lii doomu ñaaloo la nga fekk sëy ba safara nga jëm boo faatoo. Moo paa yi takk-takk suuf yi di ko takk ñoom ñëpp safara lañ jëm. Yàlla ubbi na seen bunt bu yàgg.
Si daa mel ni waa safara moom doy waar.
Déet, safara lañ jëm.
Àjjana xanaa na fees parce que ñi war a dem safara sëñ bu dee noonu la toll tamit.
Déet, àjjana dina bari ñu fay dem waaye ñi ci ëpp ñuy dem safara ci góor ñi jigéen moo leen fay dugal. Ñi ci ëpp. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Yéen sax ne ku gëm Yàlla gëm bis penc boo mënta wax aw yiw na nga noppi, waaye nag yiw li ma laaj damay jàngale man, ndax am na ñoo xam da nga leen xëpp ñu xam li nga leen di wax ne lii lu bon la. Am na ñoo xam ne wax naa ko du leen yeye. Alxuraan ba mu wàccee ba tey nit ñaa ngi def lu bon. Ba àdduna bi sosoo ba tey ñëpp ngi tëll tëll te Yàlla ngi na tekk. Ba àdduna sosoo ba tey te Yàlla ngi na tekk.
ñëpp ngi tëll tëll Wax ju am solo nga wax nii. Moom Yàlla.
Ba Yàlla so àdduna sosoo ba tey Yàlla ngi na tekk. Te Yàlla nag sëñ bi bis penc di nga gis lu ne bari koo xam ne daa daan yàq nit, nekk góor jigéen, nekk nit ku bon, ab satan mu sab sa benn benn zalika laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay, ku féetuwul fii féetuwul fii, wax am ñu fay la xaalis ngay wax ak ñi nekk ci internet bi saaga, ñi ci ëpp seen Yàlla ubbi na seen buntu safara.
Sëñ bi wërsëg tamit faa ma dugg ci andi ci leer parce que sëñ Bara tamit ku ñàkk du la fréquenté. Boo ko waxee mooy tey jii ñi nga doon àndal mooy sa xarit yeeg ñi nga xamante ni say nit lañ, ñii say taalibe lañ. Dama cee gis ñu bëri ñoo xamante ni da nga ne ma diw mi amul woon waaye lee rek moo ko taal. Sëñ bi secret wërsëg am na loolu ci Yàlla dénk. Man nag sunguf laa ko jàpp parce que lu gaaw li moom yenn yi sunguf a koy def, mais leeral la askan wi lan la.
Noo xam nga nit ku nekk daa am rawaanu ndox, am rawaanu suuf, am safara, am ngelaw. Bu fekkente ne xam nga kii bu ko tudd Muudu Njaay, mu tudd Muudu Njaay, miim gi da ngay adat bu dee ko koo bëgg la yow. Adat turam miim gi 40 la, waa gi taxaw 6, da gi taxaw 4, xa gi taxaw 8, alif gi taxaw 1, nun gi taxaw, yaa gi taxaw 10. Nga adat ko wàccee ko boole ko 66, 66 mooy taxaw Allahu. Nga boole ko bismillah, bismillah Rahmaan rahim boo ko adatee mooy taxaw 787. Nga boole ko limu kun, kun boo ko adatee mooy taxaw 70. Nga boole ko dagg ko xaatim musalas, jox ko mu jëfandikoo ko. Kooku boo ko jëfandikoo balaa 3 mois nga nekk alal ju du jeex ñëw ci yow. Force. Alal ju du jeex day ñëw ci yow. Bu ñëpp ne kii du am alal, bu leen téeméeri sëñ doon liggéey sama fu du day ñëw. Am na ci ko xam dafa mos a di ma ñaan na ma sëñ benn féticheur damaa tëkk Gana. Man nag fan la nekk di Gana, mu ne ma tàmbali, ma ne ko dem naa fa ñeenti yoon tàmbali googu ca Gane. Moo xam féticheur ma ne ko Waaw.
amee woon diplôme ba soo jumul.
Donc Sierra Leone, Sierra Leone.
Safurla Sierra
Leone. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ànd ak moom ci boppam waa ji. Mu jëlee ma vol ma dem ba Gana. Dem ba Tamale. Juga Tamale wér li ma wér Tamale féticheur bi dafa lu bon, ma ne ko nañ dem commencé ca Gana. Commencé fa la ñuy defee affaire or ba ak yooyu. Ñu ne ko commencé may def li may def. Féticheur bi dafa xëy suba ñëw di ko tëkk na ko da ngay faatu, ma ne ko jëndal béy bu ñuul nga rey béy bi jox ma der bi am lu ma ci bind nga fanaan ci, doo fa fanaan féticheur bi xëy dee.
Allahu akbar.
Reyoo nit waaye da ngaa porté sa bopp ku la laal dee. Jamono ji jamono jo lañ toll. Lépp loo tax nga bàyyi sa bopp, nit ñaa ngi nekk seen bopp. Dañoo toll jamono joo xam ne jamono juñ toll faaw nit ñi xam ne jamono juñ toll, ndax Yàlla dafa ci Alxuraan ne inna Allaaha laa yuxayyiru maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Du ma ñëw di soppi jamono, ñun ñoo xool li war soppi ñu soppi ko. Am na ci ñoo xam ne tey dañ ne alhamdulillahi rabbil alamin ñu gisee sëñ Cheikh Bara ci impro. Waaw, ndax ci la ñuy sant Yàlla na seen aajo faju na. Léegi bu loolu amu doon jamono soppikul woon, est-ce que dinañ ma génnee fii? Bari na ñoo xam ne ñi ngi tëdd hôpital sonn lool, yàq alal ju ne te mënuñoo wér, fekk dañ leen sànni kott kott goo xam ne am naa ci sunguf bu ñuul boo xam ne boo ko laalee teg ko ci leget, nga toog ci leget sangoo ko ci leget ci bis bi ki la liggéey dee.
Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah.
Mais nag bu def kenn lu bon, man loolu laay ñaan nit bu def kenn lu bon, waaye porter sa bopp, aar sa bopp. Moo tax wàllu wërsëg moom alhamdulilah rabbil alamin, loolu moom bokk na ci wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan anfaddu ilayhaa wa tarakuuka qaa'iman. Boo ko bindee pare nga jëfandikoo da nga am wërsëg. Wala nga dem fekk juróom-ñaari tàndarma ak juróom-ñaari neew nga dëbb ko ba mokk boole ko, am na loo koy booleel boo ko sangoo di suuru. Loolu am na lu ma koy defee jaaru sax kon nii loo ko laaj mu jox la ko.
Sëñ Bara, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbirum fa nga nekkoon sànq. Sànq wax nga ba tudd Sweden ba am koo tudd andi ci révélation, mais gis nañ ne Sénégal tamit góor ak jigéen bu ñuy sëy ba tas lu ci bëri gars yi jigéen gi lañ koy sippi. Yaakaar naa loolu tamit war nga cee andi ay leeral yu am solo.
Nañ bàyyi loolu. Dama ne la bari na ñoo xam ñi ngi toog ci benn seen biir néeg wala seen saal di wax lu ne neex. Nañ bàyyi di yàqu deru nit, loolu baaxut. Képp ku koy def, bis dina jot Yàlla fekk la ba sa diggu lal weer la. Man mi yàgg tukki, dem naa 32 pays ci àdduna bi. I speak very very English.
Nga ne ay English.
Very English.
Yes, demal.
My name is Cheikh Bara Niane, borom def gis. In living in Senegal. You understand? I'm traveling to plenty country in life.
Eh ouais. Lay ndeysaan lay speak anglais.
You see one man yow mais bu ma mënoon àggale suñu ñu kon ne ci waaye mais dama la wax ne la li gars yi def lépp am na nit Yàlla yoo xam dañ ko xam dëgg seen tànk toog ci xam ko. Damaa dem Sweden ànd ak sama benn xarit, dama tudd tur bi ndax moom kilifa la, bëgg lu koy tudd. Ñu toog ci benn restaurant, am benn ku ma fekk ko xam ne ñaari tur la, ñëw di ma jox loxo, ma ne ko teel sa loxo, direct laa ko wax.
Kan la, kan la? Nay leer nag si.
Teel sa loxo, direct laa ko wax. Yaa ngi may dégg? Ma ne ko restaurant bi sax li ma fi jot a lekk man màggee moo mënoon naan garab mu deñ, dama koy deñ, dama koy génnee. Kon Dina wax dara ñu koy gëm.
ko kan la?
Nit dina wax dara ñu koy gëm. Kooku wóor nit wóor ta wax nit mu lay metti. Te nañ bàyyi Mbaaco Njaay, nañ ko bàyyi direct. Nit kenn du yàq deram. Nit kenn du wax ci moom lu ñaaw. Ndax jëkkëram ba mu koy gis di ko takk moom la concerné. Kon nag kenn du wax ci moom dara, kenn déggagul moom mu gën di wax. Nit kenn du yàq deram. Waaye nit ñu fay la xaalis nga jékki-jékki gën di wax. Man sama téléphone bi am na ci yoo xam ne su ma la ko wanoon fii, am na yoo xam ne su ma la ko wanoon fii da ngay tiit. Ñoo xam ne dañ may message laa la wax. Bu doon xaalis képp laay wut am naa ko jàgg, maa ngi sant suñu borom subhanahu wa taala. Ñoo xam ne am na ñoo xam ne li leen fay xaalis naan la waxal, génnal wax, génnal wax, déedéet, du loolu.
Nga ne Sweden.
Du loolu. La ma fa gis ak la ma fa xam su ma ko waxee àdduna bi tukki, waaye loolu baaxul. Képp yàq àdduna ni bala ngaa far Yàlla yàqu sa àdduna. Waaye am nga droit nag def révélation, génne ko ñëpp xam ne lii lu bon la, baaxul, boo ko kenn def. Am naa droit boobu. Am naa droit boobu te attention te xam nga tax ma wax loolu. Nañ bàyyi di ko yàq moom. Gis nga lii ab jaasi la. Jaasi bu ñaaw la. Am na lu ñu ciy bind. Jaasi xeex la. Am na lu ñu ciy bind nag, nañ ko def attention ci nit ñi nga xam ne dañuy yàq doomu jàmbur ji. Nit ku baax du bàyyi fekk ñuy yàq doomu jàmbur di wax ci moom lu ñaaw, dara du ci dëgg, nañ bàyyi loolu. Lii nag moo raw jaadu ñàngoor.
Lii.
Te day jaasi la goo xam ne moom ci loos lay daggee. Na nit ñi def attention ci bàyyi doomu jàmbur yi ni yàq, nañ ko bàyyi. Man Cheikh Bara Niane maa ko wax, nañ niñ bàyyi doomu jàmbur yi ni yàq.
Lu ñuy liggéey la wala lu ñuy dóore la wala lan la?
Jaas gi xeex moo ko tax a jug.
Xeex ci lan, man côté?
Xeex ku ñuy yàq deram rek wala ku ñuy tooñ wala ku bëgg kaaraange.
Ah, dañ ko ciy bind.
Waaw.
Sangoo ko wala dara.
Boo ko bindee lii weer ko bala ma woo koo gis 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 la mu ñaanlu.
Lu am solo la.
Boo ko bindee képp képp turu bind ko ci. Weer ko képp ka doon yàq deru nit laa la wax du jug. Am ñoo xam ne xam am ñoo xam ne da ngay def déclaration na sama bopp day metti, damaa soj, sama bopp day metti.
Waaw.
Na def attention, da nga koy bind matul sax 5 heures de temps laa wax lii mu jàpp 5 heures de temps matu ko.
Si bi dafa mel ne yow am ngay waxal wala kan?
Man ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa bind àdduna pour nit ñi jàppalante, waaye bind àdduna nit ñi di xeexante di yàqante. Équipe nationale bi Sénégal bii exemple laa lay wax tuuti rek. Bi kilifa ñëwee ci man na man sëñ bi dañ laa bëgg a yóbbu. Waaye nit ñi nee nañ du ñëw, ma ne ko man du ma dem.
Waaw.
Ginnaaw yow ñëw nga wax ma gëm-gëm, waaye nee na am na yenn sëriñ soo xam ne du ñëw te diw ak diw wax nañ ko, ma ne kon man bu baax déw ma ndax li nga wax déw ma.
Sëñ Bara, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Xam naa ne émission bi gàtt na, li nga bëgg wax doo ko mën a wax, waaye nag alhamdulilah yoon yëmu ci benn. Waaye ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm, di leen Yàlla subhaanahu wa taala ñëpp bëggante, soppante, wóolonte, ndax Yàlla nee na jullit ñi bëggante leen, waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waskuru nihmatallahi alaykum is kuntum a'daan fa alafa bayna xulubikum. Na ngeen bëggan soppante, ndax jullit dëgg mooy li nga bëggal sa mbokk da nga koy bëggal moroom jullitam, waaye ku du jullit ñaari tu du jullit moom un. Ndax Yàlla fekk na fu ñu ko doon defee mu wëlbati suuf si ñoom ñëpp dugg ci suuf sa te ñooñ bokk ci woon. Kon nag dañ koy wax parce que fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Boo nekk nit diine da am loo xam ne dañ koy war a waxoo, loolu yow naa fekk nga. Ustaas yi nañ bàyyi li ñuy war a def lépp di xeex li fi xew, di wax dëgg nit ñi, na leen di wax dëgg, waaye di bàyyi béye màkk yi ne may ak nangam nangam, loolu dëgg du yoon, nañ ko bàyyi.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ Bara Niane borom def gis, Sëriñ Bara Niane gaynde fa nga xamante ni moom mooy guy mbind, di kilifa, di borom xam-xam, di jàmbaar, di ko Yàlla may ci wàllum ñaan, moom lañ dalaloon tey. Ñu seqoon waxtaan wu yaatu, waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la. Mbokk yi, kii toog kilifa la, jàmbaar la joo xamante ni mbirum ñaan Yàlla yaakaar naa dem na fi fu ne. Bu ñëwee Sénégal, tawfeexi Sénégal la, waaye ndimbalu Sénégal la. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Bara Niane mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, ku ko woo rek di nga ko jot. Borom def gis. Mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV. Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.